Depuis 2 ans yaakaar naa wala 3 ans, ñi nga am ay activités yoo xamante ni ñi ngi koy def ci biir commune Ndiéyène Sirakh. Waaye suñu activités yooyu dañ ko boole ñi nga xamante ni dañoo nekk ci commune bi ak ñi nga xamante ni dañoo génn commune bi dem liggéey. Yaakaar naa dem nañ ci ay garage yu bëri ba tey ñu mujjee fii tey ci Géejawaay. Li ñu fi indi nag mooy saafonte ak chauffeur si, ndax développement bi ñu bëgg, li ñu wax mooy lépp ñëpp la, lu ne ku ne nga ca. Chauffeur bi am na ci wàll, maçon bi am na ci wàll, baykat bi am na ci wàll. Li ñu bëgg a def Ndiéyène Sirakh pour mu mën a sotti, faw kenn ku nekk ñu fekk ko fa mu nekk, laaj ko xalaatam, xam lan mooy seen jafe-jafe, pour que bu ëllëgee li may wax ne woowuñu kenn ci kaay leen ma falu, su ma faloo defal leen. Li ñu woote ñun muy lu bees di concept bu bees mooy kaay leen ñu ànd defar commune bu Ndiéyène Sirakh. Du yëf yoo xamante ni yëfi kenn nit la wala yëfi Fallou Baar wala yëfi Masamba, yëfu commune Ndiéyène Sirakh bi yëpp la. Te li ñuy xeex, incha Allah, ñooy ànd di ko xeex. Wax nañ ko fi, cité na fi léegi dëkk bu mel ni Sàngaay, woo nan ma wax ma ay jafe-jafe ci ay coono yoo xamante ni ñu ngi koy am ci wàllu ndox. Fu ne la ñuy dem di wuti ndox. Dem nañ ba village ba ña fa nekk di cotiser pour wutal seen bopp forage. Loolu yaakaar naa ne seetaanu ña fa nekk mënu ko weesu. Te li yoon tey ji mooy ñu taxaw leen, ànd ak ñoom ci biir combat boobu, fexe ba ñu am ay forage. Mais malheureusement amuñu ay leader yoo xamante ni mën nañ leen a taxaw. Te ñun, incha Allahu rabbi, li ñuy yóotu buñ ko jotee dinañ ko ànd ak ñoom xeex ko ba wàllu ndox ak wàllu courant bi ñuy yóotu ñu mën koo jot. Naka noonu village yi wër Kaba yépp ci zone est bi, man damay jàpp ne daanaka dañ leen a boolewul ci commune bi, ndax booy wër village yi ñàkk courant yépp, côté boobu la ñu féetee. Mën naa ci lim ay Ngijaan, ay Ngijaan Parba, Ngijaan Xaali, Sàngaay googu ak dëkk yi ko wër, ay Ndimb yëpp ñi ngi am ay jafe-jafe courant, di am ay jafe-jafe ndox, waaye aussi di jox ay distance yu sori ngir mën a dem Kaba wala ñu mën a dem Ndiéyène Sirakh dem faju ji. Donc loolu lépp ay mbir la yoo xamante ni li ma gëm mooy war nañu mën a boole suñu ay doole, fexe bu ñu demee ci élection locale yi ñu apporter changement, parce que kat dañu sonn ci depuis 25 at, les mêmes têtes la ñuy dégg, ce sont les mêmes faits, ba tey benn changement amul au niveau de la commune de Ndiéyène Sirakh. Ñun nag dañuy jóg instant bi, woo ndaw ñi, woo mag ñi, bëgg a boole suñu doole, àndandoo xeex ba jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo nekk Ndiéyène Sirakh te mu bëri lool, ñu mën ko fee jële. Beneen bi mooy ay chauffeur, boo leen fa fekkee ñu nekk ci seen ay liggéey, ñàkkul ay doléances yoo xamante ni am nañ ko. Tey ji bëgg nañu li ñuy wax État du Sénégal, faaw ngeen di dégg ñu naan ay financement wala nangam, mais da ngeen di xam ne chauffeur yooyu aussi financement yooyu soxla nañ ko. Tey jii chauffeur bu nekk, oto ba ngay dawal boo ko moomul, boo sañoon nga am oto boo xamante ni yaa ko moomal sa bopp. Kon bëgg nañu ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu financement ñuy gees chauffeur yi, donte dañ leen di jàppale ci ay somme yoo xamante ni dañuy dem à la banque lépp ñu wut seen oto yi bopp, ndax ku sañoon la ngay dawal nga moomal ko sa bopp. Donc sonn nañ ci ay luyaas la ñuy daw, lu ñu daw jox ko seen ay borom taxi. Donc ñi bu ñu sañoon tey amal seen yëfi bopp, te ñun bëgg nañ leen a jàppale ci loolu, ci domaine bi ñu xam mooy jàppale leen ba ñu am ay financement, mën a lijjanti seen ay waruwaayu bopp yoo xamante ni lañ cay liggéey dañ koy mën a indi ca commune ba mu participer ci développement commune bi, parce que kër yëpp ya fay dox ñoom ñoo koy doxal, ñoom ñooy liggéey di fa yóbbu. Kon ku leen jàppale, jàppale nga commune bi. Maa ngi woo président de la République mu jàppale chauffeur si, dimbali leen ba liggéey bi ñu nekk mu gën a ñoŋ, mën a liggéey di yóbbu ci commune Ndiéyène Sirakh pour que commune bi mën a développé wu. Ci wàllu transport ba tey, ñoom ñi nga xamante ne ay chauffeur lan, xam nañ ne tey doléance commune Ndiéyène Sirakh bi gën a rëy mooy yoon wi nga xamante ni wax naa ko, moo jóge Xombol jëm Njagañaaw. Ñoom ñi fay jaar xam nañ ko. Économie Ndiéyène Sirakh foofu la war a mën a jaare. Jooy nañ ko guddi, jooy nañ ko bëccëg. Ñi ngi ci woo encore une fois le président de la République mu jàppale ñu ci tronçon boobu noonu, ndax ci économie Ndiéyène Sirakh ci la bokk. Di ci woo aussi commune yi nga xamante ni ñoom ñëpp affaire bi ñor na leen ak région yeeg, ndax yoon la boo xamante ni dafa boole ñaari route nationale. Donc dinañ ci dox suñu kéemtulaay kàttan ba yoon woowu ñu mën koo dox, incha Allahu rabbi.